Ma mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Dañuy xam naa dañuy xaw a jukki rek tuuti rek.
Waaw.
Parce que yi fes moom yaakaar nañ ne bari na, mais nag dañuy njëkkee ci ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom.
Waaw.
Waaw, parce que seetlu nañ ne journal yi peut-être kenn ku ci nekk bind na waaw, mais journal yi xuus nañ ci moom bu baax a baax.
Xuus nañ ci moom bu baax a baax.
Léegi dañuy xool rek, dañuy njëkkee ci moom, moom mi nga xam ne tey jii gis nañ ne nee nañ santeem moo ko muy nekk ci xam ne mooy kaso bi.
Kaso bi. Macha Allah, amante na solo. Xam nga man je suis opposant, mais naka lañ koy waxee ci français?
Yow mën nga bàyyi waxi opposant bi yow.
Ah Man je suis opposant. Macha Allah, am na importance.
Ah.
Saa su nekk ñi lañ koy jukkil fii si Buzz ak 221, dinañ ko waxtaanal bu baax a baax ngir ñu xam journal yi lan la wundu, waaye tamit yenn mbir lañ leen si mën a leeral bañ gën a comprendre.
Buzz Actu 221. Mhm. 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 Mhm.
Nit dina gis information xam ne lii moo xew, waaye du comprendre lu si ginnaaw.
Mhm. Mhm.
Dafa bëri lu muy am si Sénégal.
Mhm.
Nit bu yoroon ndomba tànk wala mu am alal, suñ ko tëjee rek ñaareel fan la ñuy ñëw, mooy dañ naan wér-gu-yaramam mayetul ko.
Mhm. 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 Problème santé. Mhm.
Nekk ma médecin rek dew ma xool ko, mais bëri na lu mu am.
Mhm. Mhm.
Dafa am loo xam dafa am.
Mhm.
Gis nga, man su ma nekkee sama kër papa, chaque jour ñi may ñoñal ginaar may lekk, di tëdd nu ma neexee, clim bi di ma ëpp, su ma yeewoo ñu taaral ma, tegal ma ndékk bi, moo pare lekk samay fruits.
Mhm. Mhm. Mhm.
Suñ xëyee ñu yóbbu ma daara, damay feebar.
Mhm. Waaw, parce que habitude la.
Waaw kay, dañ maa yóbbu fu ma miinul, mënu ma faa dëkk.
Mhm. Peut-être environnement yi tamit ñooy bokkul.
Voilà.
Mhm.
Mais beneen bi tamit mooy war nañ ko xoolaat bu baax daal. Man na bëri na lu muy lëmmal sama xel mi, ku si kuñ si jàpp rek tëj ko, bu ne moom yàgg ñu ne wér-gu-yaramam mayeetul ko.
Mhm.
Mais wér-gu-yaramam mayoon na ko muy liggéey, n'est-ce pas?
Mhm.
N'est-ce pas?
Mhm.
Wér-gu-yaramam mayoon na ko muy génn si plateau di wax.
Mhm.
Wér-gu-yaramam mayoon na ko ba am ñum jot a jëflante si wàllu liggéey, ba mujj gi sax am ay traces, ay lu jëm si wàllu transfert d'argent yoo xam ne jaar na si ay compte wala yu ni mel, tax bañ jàpp ko du topp mbir yooyu.
Mhm.
Ñu xëy ne wér-gu-yaramam may. Xam naa même président Macky Sall bi woon, ex président, gëm naa bu ñu ko jël see sax, bu ñu ko jëlee ba indi ko si kaso bi, ñu ne wér-gu-yaramam mayul ko. Nuuru xëy sàcc ay millions, ñu jël yóbbu si kaso bi, ñu ne wér-gu-yaramam mayul ko.
Mhm.
Su ko defee wala ñaan day ñaan liberté provisoire si xaalis bi mu sàccoon. Ah, comme par exemple Nour bu sàccoon ay milliards, sàcc 100 milliards par exemple, ñu tëj ko, mu joxe par exemple 50 millions wala 100 millions di ñaan liberté provisoire, ñu bàyyi ko mu dem.
Mhm. Mhm.
Xoolal xaalis bi des lépp.
Mhm.
Te liberté provisoire, man ñu bëri ñoo xamante ne may nañ leen ko, damay gis ne après ñu man ñu ma gisaale ñëpp woowaatuñu leen, wala bëriwul lu muy am.
Mhm. Mhm.
Kon boog nañ ko xoolaat bu baax a baax daal. Du ma médecin nag, mais je suis opposant.
Mhm. Waaw, xam naa ne doo médecin, mais tey jii moom taxawaay opposant nga taxaw, d'accord nañ.
Ah.
Mais tey fi may waxee ak yow, fi ñuy waxee rek, ma affaire am carrément nekkul sujet boo xam ne lu ñu maîtriser la, parce que kenn comme ni nga ko waxee rek, tey duñu médecin, duñ tamit aussi koo xam ne dafa nekk ci yoon, mais tamit kenn ku ci nekk am na droit wax li nga xam ne moom mooy avis, parce que tey suñu la nee rek problème mu santé, mën nañ ne dëkk bi presque kenn wératul.
Waaw.
Mais tey jii soo nekkee sa biir kër, pourquoi yow tey nit di nga des fois nga gis nit ko xam dafay feebar, nga gis ne feebar bi feebar bu metti lay nekk.
Waaw.
Mais tey jii nii su nekkee ci biir kër gi, soit yaa ngi gis say jabar, yaa ngi gis sa doom, yaa ngi gis say sa du genre que affaire yooyu noonu ak famille bi rek, yow loolu noonu dafay tax yow mii tey soo feebaroon sax, loolu noonu dafay tane. Mais tey ñu dem yóbbu la fi nga xam ne dañ lay isolé, soit doo gis say fa, wala soo leen gisee visite ba visite la, tàmmoo di tëdd yow kese, yow kese nga tëdd.
Waaw. Waaw.
Affaire yooyu noonu, loolu noonu tamit mën na nekk tamit de impact boo xam ne day nekk aussi ci sa santé.
Xanaa xanaa xamoon ne ñi nekk si kaso gi yëpp dañaa feebar.
Waaw, loolu laa ne moo tax nga war a comprendre loolu.
Xam nga loolu. Waa léegi nag buñ bëggee xool képp koo xamante ni yor na ay millions wala ay milliards rek, ñu topp si ngawte ngawtee nit ñi naan wér-gu-yaram mayatu ko mu nekk fa. Xanaa kon nañu libéré ñëpp. Kan nga gis mu dem kaso am fa 5 ans wala 2 ans wala 1 an génn te jàmbatul feebar? Xam nga déjà même
Gis nañ ko si kaaw Fallou Fallou Fall.
waaw, garde présidentielle ay jàmbaar ne, parce que ñu bëri ñu ngi génn di leen di remercier si seen coopération yi dawal si kaw prisonniers yi.
Macha Allah. Mhm. Mhm.
Mais gis nga nit toog benn place, doo dem fenn, loolu la déjà feebar la.
Mhm. Mhm.
Comprendre?
Mhm.
Buñ ñëw di jaboli si nit ñi wala di jéem a sonal askan bi, saa su nekk koo xamante ni am nga ay milliards yu lay toppee wala nga am ay mbir yoo def, Ñi xëy dugal la kaso, ñu topp nit ñi naan nañ ko may liberté provisoire wala wér-gu-yaram mayatul ko mu nekk si kaso bi, nañ ko libéré.
Loo bëgg?
Déet, mais Marème, déedéet, dafa am loo xam ne dañ ko war a xoolaat. Dañ ko war a xoolaat. Dëgg la nag, kaso man wallaahi azim su ma sañoon kaso du am. Wallaahi yéene ma ko kenn, sama noonu sax yéene ma ko kaso, parce que dafa métti, dafa métti ba fu métti yem. Mais buñ ne paix lay lañ nekk, képp koo xam ne def nga naka su dul noonu, bi ñu lay topp léeg-léeg dina laaj ñu dugal la kaso. Waa léegi kaso googu ñu lay dugal, yow da nga fa fekk ñoo xamante ni xam nga Fallou, gis nga kii la.
Victime la.
Victime la si. Mooy tëj nañ ko 5 ans et quelques mois. Ñu xëy libéré ko, te li ñu ko doon toppee justice seetaan na ko ne deful ko.
Seetaan na ko, defu ko.
Comprendre nga? Mais 5 ans yu mu tëdd foofu nag, la moo tax waxuñu Fallou dafa feebar? Parce que lu tax amul ay millions, amul milliards.
Non, moom bi mu génnee sax moom nit ñi xam nañ ne moom dafa feebar.
Waaw na Waaw, ba mu génnee nit ñi xam ne dafa feebar. Mais si biir kaso bi gis nga avocat bu taxaw naan wér-gu-yaramam mayel ko.
Non, non.
Mais pourtant ba mu ko defee 5 mois, peut-être dina commencé sentir loo xamante si yaramam bokkul ak li mu doon sentir.
Bokkul.
Parce que tëdd bu muy tëdd benn yoon, paquetage beeg ak yeneen ak yeneen, lekk yi ni ngay lekkee fii ak ni ngay lekkee fee bokkul. Dinañ saytu sa wàllu lekk bu ñëwee, ak tamit am na comportement boo xam ne duñu ko fa may. Ni nga naan amee temps di génn di sport doo ko mënati. Lépp loo xam ne dafa yàgg di am, bu amee rek dina am lu xel yi dem. Suñu yàggee gis koo xam ne saa yu solee costume def tooxi doona, suñ gisee Nourou dañ naan def ko tooxi doona la.
Nañ loolu la ñuy wax.
Parce que lu tax dafa am ñu xas ba melokaanu noonu. Mais daal waxuma nag feebarul comme ni ma ko waxee sànq, mais nañ ko saytuwaat bu baax a baax. Te bu fekkente ni képp ku feebar dañ ko war a libéré, bëri na fa ay Farba Ngom si biir kii bi de, comme bu fekkee dafa feebar, bëri na ay Farba Ngom yu feebar si biir kii bi. Naam, léeg-léeg dina laaj ñu tëdd peine bi ñu leen daan. Léeg-léeg ñàkk avocat dina tax ñu yàgg fa. Léeg-léeg peut-être dossier yi bëri si justice yi, ñu nekk si ay lijjanti yoo xamante ni dina tax ba léeg-léeg dina am koo xam ne dina ba mel ni ku ko fàtte si biir kaso bi. Te kooku day mujjee feebar, toog di xalaat naan kañ lañ may bàyyi. Mu wóor na yow 5 ans nga war a tëdd wala 10 ans, dèjà loolu feebar la. Beneen bi gën a nekkaat feebar mooy chaque jour da ngay tëdd paquetage.
Non, stress rek sooy xool loolu kese tamit.
Foofu laay ñëw.
Stress bi nga
Kon feebar yi bëri na si kaso yi. Bu ñuy ñëw rek chaque jour nit léegi xanaa kon ku defee dara duñ ko tëj ndax dafa feebar. Kon man xaaral ma dem wut ay médecins yu bëri.
Defal.
Def lu may def ba pare di wax.
Li woon woon na de.
Ah waaw, baax na, mais en tout cas daal feebar yi daal bu ñu ko jël teg ko si bopp nit ñi naan diw dafa feebar, dafa feebar. Nañ xoolaat bu baax a baax daal. Ndax bëri na ñu fa nekk ñoo xamante ni bu ñu xool daal nit siiw na wala am na ay milliards wala ay millions tax ñi gënale ko si kaw askan bi. Loolu daal la ñu war a xoolaat, man lii laa gisee.
Waan waanu gis nga rek comme ni ñuy waxee rek, kenn ku ci nekk tamit aussi am na droit wax li nga xam ne tamit loolu moom mooy avis ci affaire, mën nañ ne suñu papa, suñu tonton Farba. Mais yow daal ci ni nga ko gisee mooy dañuy def genre kumba am nday, kumba amul nday.
Des fois loolu lay doon. Des fois loolu lay njuru. Te dama naan sax loolu may doon. Donte jot du mu wax si justice, ndax ñoom léegi avocat dina ñëw layal la si loo xamante ni si loo la koy teg. Constitution moo ko wax. Su boobaa ñu sukkandiku si loolu bàyyi la. Mais am na ñoo xam ne amuñ luñ jëlee avocat. Am na koo xam ne ay parents am ñu ngi def le tout pour dajale luñ jox avocat. Ñoom bu ñu xëyee sax luñ ndekkee amuñ ko, luñ añee. Ku ki lay jël avocat ba mu layal ko. Nga gis koo xam ne tëj nañ ko 5 ans si kaso bi. Kii ñu tëj ko 10 ans. Ñu koy libéré ko. Comprendre nga? Léegi koo xamante ni moom dafa yor ay mille ba xamante ni par exemple bu fekkoon ni sax moom ni ñu koy toppee moom la entre ak benn personne. Waaye dañu koy toppee askan. Askan. Alalu askan lañ koy toppee. Comprendre nga? Léegi bu fekkente ni loolu am na, saa su nekk nañu ne diw feebar na, ñu libéré ko. Kon yeneen ministres yi yow ñu ne ñu ndax bi ñu leen yóbbee dañuy feebar. Ku feebar ñu génne. Ku ñu yóbbu, kon man su ma demee damay def, su ma defoon dara ñu tëj ma, damay def grève de la faim.
Mais tey jii ñu insisté waat tuuti parce que nekkul ne tey jii képp koo xam ne dañ ne rek libéré nañ la, wala képp koo xam ne dañ ne rek jël yow dellu nga sa kër, soit am nga liberté provisoire, day tax liñ la toppee woon mu deñ. Non, non, liñ la toppee woon ba tey ñu ngi la koy toppee, mais conséquence de cause mooy li nga xam ne yow mi nga xam ne nga tey sa santé mayu la ngay nekk yenn environnement yi, loolu moom mooy tax tey jii ñu lay génnee.
Ñi nekk kaso.
Dañ lay setal.
Ñi nekk kaso ak ñi nekk si biir, la mooy seen différence?
Environnement bi.
Ah.
Maanaam bañ nañ ko ba dañ ne caabi bi. Caabi féete ginnaaw ak féete
Léegi caabi ba ñu génnee presque libéré na, parce que ñu bëri ñoo xam ne dina defal liberté provisoire, la plupart daanaka da ngay gis justice du leen gaaw a woowaat wala du leen woo. Léegi après loolu day tax ku def dara rek ne damaa feebar.
Su la jaralee doo lekk, gis nga biir bu dul lekk naanul wala muy lekk lu miinul, bu yàggee borom day feebar. La plupart ñi nga xamante ni dañoo li may wax ni ñuy daar daara dinañ ko xam. Xam nga daara dafa am benn formation bu muy def ci nit. Nit bu tàmmee seen kër di noos, di lekk ay yàpp, di xëy di lekk ay kii nii, boo demee daara lekk lekk ba macha Allah day jaar yoon. Mais du bokk ak ni nga daan lekkee seen kër, jël sa temps def nii, déedéet. Des fois ñi dem yalwaan yi, bu dee daara yi xam ne yalwaan boole ceeb bi, loolu ku la ko tegal maram doo ko lekk. Comprendre nga? Mais ceeb boobu su ma koy lekk damay am envie di ko lekk, damay kontaan. Day mel ni yow mi nga xamante ni yaa nekk si kër gi di lekk sa ginaar. Comprendre? Mais ki door a dem miinul ko, bu ko lekkee day feebar. Parce que déjà xelam nangoogul ko. Mais nag léegi daara yi ñu ngi gën a góorgóorlu bu baax a baax si côté boobu noonu. Mais pour xamal leen ne rek nit loo miinul déjà, Dakar gi nga xam ne seen ndox mi da ngay naan nga sentir ne ndox mu neex la. Boo demee benn dëkk boo xam ndox bi dafa sax xorom, boo commencé naan tuuti soj, boo demee tuuti commencé grippe, kon feebar nga. Boo commencé dund fii ci biti lu neex, boo dëgg kaso gu feebar. Kon buñ fi ñëw naan diw dafa feebar, dafa feebar. Mais daal garde pénitentiaire yi ñoom ay jàmbaar lañ, parce que bëri na ñoo xamante ñu ngi génn di wax seen complicité seen diggante ak prisonniers yi, te loolu lu am solo la, ndax neexul ñu tëj la fenn. Comme ñoom dañuy dawal compréhension, te nañ si gën a góorgóorlu bu baax a baax, di bàyyi xel bu baax a baax na ñu fa nekk seen moromu citoyen leen, donte sax am na benn kii boo xamante ni tenue boo xam ne jox nañ leen ko ak benn ndomba tànk boo xam ne takkal nañ leen ko te ñoom amuñ ko, waaye ñu dawal compréhension bu baax a baax comme ñu ko ñenn ñi di defee, ak yërëm leen bu baax a baax. Mais daal man daal lii laa gis mooy buñ basé aussi chaque jour diw dafa feebar. Xam nga li ma waxoon démb dafa ñëwaat tey côté cas viol yi. Exemple laay joxe foofu. Police yi faaw ñu am seen médecin bu bopp. Waaw, faaw ñu am seen médecin bu bopp, ndax Nourou bu defee naka su dul noonu ñu jàpp ko tëj ko. Bu ñu sukkandiku si ne Nourou dafa comment dirais dafa feebar, waaye dañ ko teg fu wóor. Bu fekkee loi dafa maye ne mu Nourou feebaram bi mënu kaa tëdd kaso, ñu may ko liberté provisoire, loi moo ko wax, ñu def ko, waaye nañ ko teg fu wóor. Man lii laa gis, xaw ma nag lu ñeneen gis, voilà.
Baax na. En tout cas daal gis nañ ne daal wax nga wax a wax ba nga xam ne daal xam naa instant yii nii moom affaire bi am na fu mu la toll, wala boog am na foo xam ne tamit sa gis-gis tamit sori na fa.
Oui.
Macha Allah. Mais nag kenn ku ci nekk, comme ni ma la koy waxee rek, kenn ku ci nekk tamit am na droit wax li nga xam ne loolu la ci xalaat.
Oui.
Mais tamit dañuy profité foofu tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy homme de tenue yi.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñoom tamit ñu leen nuyu, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi, nekk garde pénitentiaire yi nga xam ne man tamit samay client lañ, damay lekk seen xaalis nu ma neexee.
Sa ñaw du tardé.
Du tardé, musul tardé.
Waaw, léegi la moo tax ñeneen ñi bu yóbbee ñaw, waaw baax na.
Non, en tout cas man ñoom rek laay toog. Franchement parler, ku ci mel ni bien Margot, bari naa ci ay clients yoo xam ne mën naa ne man li may ñëwal pénitentiaire yi, su ma waxee dëgg rek, parce que ku nekk xam ne cité pénitentiaire bi nga xam ne Zac Mbao la nekk, presque cité bi mën naa ne ñi ma fa ñawalul bariwuñu. Te cité ku nekk xam na ne cité lu bari, mais dama fay dugg heure bu ma neex. Damay dugg seen biir néeg, damay dugg seen biir kër yi, mais gis naa ne yaatu bi ñuy yaatu ak baax bi ñu baax. Waaw, dañ may dimbali tamit ci loo xam ne ci lu bari la, rawatina ku mel ni mère Margot. Maa ngi nuyu daal pénitencier yi, pénitentiaire yi, ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Dañu ñëwaat ba tey rek ci journal, parce que gis nañ journal bu ci nekk ak lu mu ak li nga xam ne moom la bind, parce que journal yi mën nañ ne presque tey ñu ci bari ci Farba Ngom bi lañ bindoo. Léegi dañ lay bàyyi Ñu.
Mais am na fu ñu dem. Waaw, am na feneen fu ñu jàll. Dañuy tourner jëm si beneen phase. Bañ génnee si Farba Ngom, gis nañ ni wax nañ si wàllu pétrole bi ak gaz bi.
Wax nañ ci kay.
Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.